Di rafetlu bu baax seen ànd saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias, ci kàttanu Borom bi, altine ba àjjuma june, seen émission daan coronavirus. Ci jokko bi tey nag dinaa ci ànd comme d'habitude ak docteur Aloyse Waly Diouf, professeur Daouda Ndiaye naka noonu dinañu jokkoo it ak professeur Bamba Kane, waaye it jeexale professeur Makhtar Camara. Xam naa kon tey moom waxtaan wi ku ci ne rek benn laaj. Docteur Aloyse Diouf, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, El Hadj, maa ngi nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf. Xam naa tey moom laaj yi moom du bari, comme léegi dañoo bëgg a dund ak virus bi. Ñu laaj la rek naka nga dégloo mesure démb yi ak it kër docteur. Est-ce que jàpp nañ ne c'est des raisons sociales, économiques ñoo gën a poussé njiitu réew mu taxawee ni, wala y a des raisons médicales?
Waaw El Hadj, danga may tuuti ma encouragé, félicité ñi nga xam ne ñooy personnel infirmier bi. Xam nga tey la journée internationale de l'infirmière. Te ñoom ñu bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi ci xeex bi, infirmières yi, infirmiers yi, sage-femme yi. Donc ma leen di delloo njukkal ci seen bés boobu, di wax rek mérite bi ñi nga xam ne ñoom am nañ ko, ànd ceeg yeneen catégorie socio-professionnelle yi nga xam ne bokk nañ ci xeex bi. Ci wàllum li nga xam ne son excellence monsieur le président de la république def na ko démb, li ma ci mën a wax rek mooy ñu xam ne assouplissement mesure du relâchement. Donte président de la république, defe naa ci capacité écoute bi mu am, am na lu mel ni le rapatriement des dépôts ay mesures yu mu si jël. May dolli di masawu ñi nga xam ne seen ñàkk nañ ci ay mbokk ci loolu. Mais rapatriement mesures yi sax bu ñëwee, li nga xam ne moom la ñuy def pour gën ko yombal, li nga xam ne noonu la ñuy def ak suñu patients yi nga xam ne Covid bi souvent mooy jël seen bakkan, noonu lañ leen di accompagner, parce que loolu tamit dina am ay mesures d'accompagnement yoo xam ne ñun ministère de la santé dinañ leen ci dimbali. Beneen bi mooy aussi stigmatisation bi. Stigmatisation bi, je crois que président jox na ko pàcc bu yaatu. Il faut que ñu xam ne coronavirus du honte. Li tax ma taxaw ci stigmatisation bi, parce que dañu gis fan yi suñu personnel de santé bu ñu demee di prélever, askan wi di leen parfois di leen teg fitna. May wax rek ne ñi nga xam ne boo feebaree, boo àndatul ak sa sago, ci ñooñu ngay dem. Ñooñu da nga leen war a may baat. Loolu dafa am solo ci jamono ji ñu toll nii. Boo gisee président nag am écoute boobu, jël yenn mesures yi nga xam ne du mesure de relâchement, mais ci yenn dispositions yi dafa assouplir pour que aussi nit ñi mën a dem di ñaan Yàlla. Le peuple sénégalais est un peuple de croyants, mais il faut que loolu nit ñi jëlee ko comme loo xam ne président il recherche toujours cette cohésion là bi ñu soxla pour xeex coronavirus. Te cohésion boobu dafa am solo pour que ñun acteurs de santé yi ñu mën a def suñu liggéey. Donc nañu bañ a jàppee affaire bi comme relâchement. Na nit ñi, askan wi xam ne personnel de santé bi ñëw ci kër yi di tester, di jël ci malade, seen jàmm la ñu bëgg. Ñu xam ne bu ñu ko deful, dinañ dem benn moment boo xam ne dinañ soxla personnel de santé bi, te boobaa dina jafe trop. Donc nañu delloo ci suñu xel, xam ne xeex boo gis dafa am stratégie, dafa am réaménagement de stratégie. Mais réaménagement stratégie du relâchement. Réaménagement stratégie bii ñu gis démb chef de l'État def ko, dafay seulement appeler tout le monde à rester ensemble, à rester vigilant et à ne pas être relâché.
Mais li jaaxal ñenn ñi mooy est-ce que dëppoo na ak fi jàngoro ji toll? Parce que li ñu miinoon ci àddina mooy balaa ngaa def lu mel ni déconfinement wala di relâcher wala assouplir, noo ko mën a tuddee baax na, dafay fekk courbe bi wàcc. Waaye mënoo yëf yi fu muy gën a jollee nga gën di nga ne assouplissement. Est-ce que loolu dina yombal seen liggéey ci gàttal? C'est la dernière question d'ailleurs. Est-ce que vous pourrez continuer à soigner les Sénégalais?
Mais El Hadj, nous sommes obligés, c'est notre loolu mooy suñu sas. Loolu mooy suñu sas. Mënuñu faj Sénégalais yi sans Sénégalais yi. Munoo faj Sénégalais Nga ne Sénégalais bi aussi: toogal sa kër, bul liggéeyi. Mais bu amul lu muy dundee, dafay génn ci mbedd, dootul respecté ti li nga wax. Donc il est important que et santé tey dafa nekk loo xam ne nekkatul rek domaine médical. Santé dafa nekk loo xam ne ci politique booy teg rek da nga ko ci war a jiital, mais aussi da nga war a fexe ba ñi nga xam ne ñooy sa askan, ñoom ngay waxtaanal, ñu am pas-pas ak dégg-dégg bi. Te pas-pas ak dégg-dégg, sérénité boobu, pour nga am ko, il faut que nga am une certaine situation sociale. Donc nit ñi nañ jël rek ne li nga xam ne mooy mesure de prévention collective yooyu ñu doon appliquer avec toute la rigueur de la loi, président dafa jël responsabilité delloo ko askan, wóolu askanam, delloo leen responsabilité bi. Ça veut pas dire, je le répète encore une fois, assouplissement ne veut pas dire relâchement. Te ci côté boobu maa ngi ñaan Sénégalais yëpp ñu continuer am l'objectif qu'on a ensemble. Mais cet objectif bi nga xam ne mooy fexe ba Covid bi génn ko, ñu am ko ensemble, kaddu cohésion, bañ a attardé wu sur des querelles qui n'en valent pas la peine.
D'accord, très bien. En tout cas ñu ngi lay gërëm comme d'habitude. Ba ci kanam 10 heures wala du am tey.
Dina am, El Hadj. El Hadj, defe naa jamono ji, comme dañ ñoo delloo ñun ñëpp responsabilité. Askan wi yëpp, ku ci nekk am nga responsabilité boo xam ne jox nañ la ko, parce que da nga demander à avoir une plus grande aisance sociale pour mën a respecter mesures yi. Am da nga demander à ñu bàyyi la nga dellu, nga gën a dugg ci kër yi Yàlla yi pour ñaan, parce que Sénégalais aussi, suñu force, c'est dans notre foi, dans notre foi. Loolu yëpp ñu ñaan ñu ko. Donc tey war nañu gën a mbub, suñu mbubb war na gën a diis, war na gën a dëgër pour que ñu mën a taxaw janook Covid.
Très bien, am na solo. Jërëjëf docteur Aloyse Waly Diouf. Kon li mu bëgg ngeen xam ko rek mooy nanu fexe ba kilifa yi dugal ak yolomal, bañ ñoo gën a gore ci wàllu taxawaay, ñun tam ñu responsable. Li ci ñuul rek mooy li ci gis sekkee na ngeeween yoo xam ne ba tey jii duñu dërkiis. Professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Jërëjëf Ndiaye. Benn question bi la tey vraiment, les mesures d'hier ak jàngat bi nga ciy def, est-ce que yow en tant que fajkat arrangé na kër docteur? Est-ce que ñun sunu hôpital yi nga xam ni kàttan gi demee wu ni, bu fekkee ni ubbi na ay porox ndoll yenn yi, du indi jéeyo?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. C'est vrai que il faut xool dans les ci fan yi di ñëw pour xool impact bi muy am, mais c'est ce qui est clair que du ñàkk mu am lu mu mën a yokk. Ce qui day tax ñu war a mën a yokk jumtukaay ci surtout ci kër wàllu kër docteur, muy li ñuy faje, mais également ak gën a aar waa kër docteur. Am na beneen aspect bi nga xam ne surtout man fi may gën a lancer appel mooy comme ubbeeku am na ci lu bari. Mooy boo xoolee école yi par exemple, fi ñuy jëm, li ci man li may gën a prêter attention mooy xale yu ndaw yi, mooy ñi nga xam ne ñu ngi def par exemple di def, je pense,
Entrée en sixième.
Entrée en sixième. Xam nga ñooñu seen xel amagul bu baax réflexe pour mesure barrières yi. Te am na ci ay asthmatique. Am na ci ñu bëri ngi ci biir. Ñoo xam ne ay nit ñu xale yu très fragile lañu. Donc école yi, xam naa ne moom am na lu ñu préparé, mais ñu gën ko yokk rek, xam ne xale yooyu tey, au delà li ñuy vulnérable, tey xale boo xam ne dem na fa nga te dañu bëgg examen yi am, nga am feebar bi, kooku déjà dalay leer na ñàkkul ne jàngam dina mën a am, même si li mënta ñàkk c'est probablement parce que bu fekkee dem nañ ba toll fii, probablement il faut ku ci nekk def ci bàyyi dara, jël dara. Mais daal ñu gën a yokk mesures yi fu ñu mënti nook, muy lieu de culture, fu mu mënti dool daal, ñu xam ne tey responsabilité ku ci nekk encore mooy posé wu pour que ñu xool nu ñu koy limiter. Sinon rek damay ragal ñu del foo xam ne dootuñu dinañu ëpp loxo.
Justement, liñ ciy ragal bari na, c'est-à-dire que ku ci ne ak ni nga gisee. Xam nga démb ba ñu njëkkoon wax confinement moom, daanaka ñu bari ñàkk nañ cey bëñ. Tey jii ñu ne nañ déconfiné, ñu ne lu tax ñu def ko, lu tax ñu bàyyiwaat yëf yi daan nar a jolli. Au finish da nga naan lu nu bëgg. Loolu moom xam naa spécialiste santé publique yi war nañoo xool yeneen formule yoo xam ni, parce que askan yi d'habitude dañuy xaw a dëgër bopp. Du Sénégal rek, ah, mën naa gis yeneen réew yi. Afrique du Sud wane nañ fa ñoo xam ne ay briques la ñu génn di ko dóorante gars yi Cape Town, parce que ñàkk gi tam moo taxoon ñu bañ confinement.
Tout à fait, El Hadj Assane. Mooy parfois c'est difficile, c'est difficile. Muy sama bopp, muy keneen, nga xam li nga bëgg.
Dëgg la.
Situation mooy toll foofu. Boo xoolee tey, li ci gën a doyaar mooy kenn xamul fan la bunt bi nekk.
Kenn xamul fi yoon bi nekkee. Donc loolu, situation bu demee noonu rek, jaxasoo day xel day xaw a jaxasoo. Te bu fekkoon xam nañu ne bu ñu jaaree fii, jaar fii, dinañ egg fee, dina yomb. Mais comme ñàkkul ne toog nañu ay weer, solution amul. Ah, mu ne nañ def nii. Mais aujourd'hui, encore une fois, pour am na, wax nga ko léegi. Docteur Aloyse wax na ko léegi. Ku ci nekk ci ñun da nga war a xool ne tey lan laa war a continuer def. Tout en sachant que am na luñ loo war a def, defuloo ko. Te bul xaar aussi ne non, ah, situation am na kat, man démb li laa waxoon. C'est-à-dire que chaque situation, nañu conformé wu.
Dëgg la.
Nañ par rapport à ça pour ñu mën dem.
Oui, moom laay wax sànq ci njëlbeen. Xam nga tey jii tolluñ fu naan woy ànd naa, parce que ku ne ànd nga ci mesure wala ñàkk ca ànd, am nga ci xalaat wala et cetera. Mais bu fekkee dañoo toll fenn ci virage benn bi, dañuy àndandoo jàppante, négocier virage yi ba jàll ko.
Ma jox la exemple, El Hadj Assane. Bugguma ci woon dugg, moo tax gis nga man mii di wax ak yow. Bëri nañ ci ay morom. Bi ma naan exemple boobu, gis nga bi ñu waxee dem affaire xale yi dañuy jàng ji. Te mu leer ma ne ñun ñoo ci war a jëkk. Mon fils, samay doom yëpp asthmatique lañu. Un mois ngi ni dañ ko confiné, moom ci biir kër gi sax dañ ko confiné. Parce que il est très très fragile. Fu mu poussière laal rek mu tissooli. C'est-à-dire que bakkan yi day sotteeku. Xam nga kooku baskam du ko mën a téye.
Ah oui.
Bi mu bési bu daanoo, su ma soxna yaayam médecin la, dafa tourné xool ma, ma ne ko affaire bi ku ci nekk il faut nga am, nga xam ne tey il faut nga am loo bàyyi. Moo tax ñu xam ñu pour dire que nag ku ci nekk am na risque boo Waaw, neexul.
Dëgg la, il faut nga yàbbis lëf.
Neexul, neexul ci kenn. Mais njiitu réew bu déggee dara, ñun amuñu choix bi.
Dëgg la.
Liñ ci mën rek mooy jàpp ci. Te gëm ne bu sottee ci moom, mu sotti ci ñëpp.
Mais tout en acceptant quand même que saafaray social penc mi lañ gën a jiital, ce qui peut être évident peut-être, mais que kër docteur moom xam naa ni duñ ko mën a wax ci rajo yi, mais dañ naan ah, nañ gën a góorgóorlu rek ci xam ni kat il fallait ñu ba nit ñi noyyi tuuti, am lu dugg ci biir yeeg yooyu, waaye ku ne xam nga ni arrangé wul le personnel médical bi diisaay moom.
Waaw, loolu si El Hadj Assane moom fu ñëpp xam ne dina diis ci personnel médical. Loolu moom il faut le dire, parce que fu cas fu exposition bëri rek, mu am possible cas yi day yokk.
Mais il faut envisager aussi bu ñu nee bëreet génn, gisul lu xam ay bakkan yi kon ne ay faatu mar day im su bari lool et tout, que les gens aussi xam ni boobaa nag ah dugaat rek.
Dégg nañ ko tey, dégg nañ ko ci rajo.
Il faut l'envisager.
Ci yenn dëkk européens yi. Bi ñu ubbee defee def déconfinement, affaire dafa yéegaat. Du ñàkk dañuy dellusiwaat. Man li ma gëm mooy, c'est-à-dire que et puis parfois peut-être pour moo ne pour wan doomu aadama yi. Sunu ñun, muy man, muy kenn, muy yow. Situation baa ngi nii. Mais une situation n'est jamais figée. Man gëm naa ne comme loo xam ne jeexagul la. Buñ deree dem mu continuer di lor, di faat ay bakken, mais balaa mu koy wax sax ñun ñoo naan seen bopp nañ ci duggaat. Parce que am na lu nga xam ne ku ñu nekk ci ñun, pour man daal am nga ci wàll boo xam ne am na fu muy toll daal, fu mu toll nii dawal compréhension rek mooy.
Dëgg la, il faut ñu def ay concessions.
Nag gën a jàppalante, gën a yërëmante. Et puis dépasser yenn débat yi. Dépasser yenn fu mu toll nii.
Dëgg la.
On a besoin d'une unité nationale.
Dëgg la.
Leneen lépp pour man ay détails la la.
C'est important. Jërëjëf professeur Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, bonne journée professeur Bamba Kane. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf ci ànd beeg ñun. Ma fàttali ni physiologiste ah.
Oui, c'est ça.
Voilà, physiologiste nga, di professeur agrégé, conseiller du chef de l'État. Tey jii président Sall def na discours démb. Le conseil que vous êtes, xëy na dina ni waaw de nam fa mu jaar fa la wala.
Waaw, El Hadj Assane, effectivement démb dégg nañu li nga xam ne moom la président wax. Démb ci ngoon gi seen nattangoowu TFM yi ñu ngi ma oo di ma xalaat aussi. Ma naan leen man àjjuma bi passé rek dama nekk ci benn chaîne de télévision boo xam ne biñ ma laajee fan la ñu jëm ak naka lañ gisee métti bi nga xam ne actuellement moom la askan wi di dundee. Lan moo ci suma xalaat. Daanaka bëri na lu baree bari loo xam ne wax naa ko fa. Dafa mel ni président daf ma dégg ba nga xam ne démb sama xarit yu bëri am na ñu ma oo di ma tooñ naan ma dafa mel ne daal li nga waxoon président daf ko dégg. Donc man globalement, Alaaji Assane, mesures yi globalement dama ci ànd. Ndaxte ku nekk xam na ni, wax naa ko démb, dañu nekk ci réew moo xamante ne nit ñi dañu nekk ay góorgóorlu. Démb maa ngi naan bëri na fi tey ay borom kër yoo xam ne bu ñu ndekkee ba noppi ci la ñuy doog a lijjanti lu ñuy añee.
Dëgg la.
Bu ñu añee ba noppi ci la ñuy doog a lijjanti lu ñuy reeree. Bu ñu fanaanul lu ñuy ndekkee, seen njaboot du ndekki. Donc ñooñu boo leen tëjee Ne leen mbir mi faaw ñu serrer la ceinture, faaw ñu def sacrifice. Nga jàpp ne mbir mi 2 semaines, parce que man très honnêtement tegoon naa ni affaire bi au bout de un mois maximum dina deñ.
Dëgg la.
Nga tëj leen une semaine, mën nañ koo dékku. 2 semaines, un mois, waaye 2 mois.
2 weer.
Ay nit ñoo xam ne mënatuñu dem, mënatuñu dikk. Te tey jii ñi ëpp ci Sénégalais yi amuñu salaire, parce que wax ji yëpp mooy bu fekkente ne nga am nga salaire boo xam ne fin du mois dina daanu, xëy na yow loolu dina tane tuuti ci yow. Mais ñi nga xam ne dañu war a xëy bis bu Yàlla sàkk doxi pour wuti ji lu ñu dundee, loolu mesures yi xawoon na metti ci ñoom. Xëy na loolu bokk na ci li tax président daal di xaw a wàññi tuuti mesures yi. Léegi nag man sama aqulaay taala lay waxee, ndax li nga xamante ne tamit gis naa ko ci mooy bu ñu jëlee mesures yi mel nii, faaw mu am répercussion yoo xamante ne day am ci way kër docteur yi. Donc il faut que ñu jël ay moyens yu mat sëkk protéger leen. Loolu buñ ko deful, musiba lay indi boo xamante ne nii loolu tamit nekkul loo xam ne lu gën la. Leneen li nga xam ne tam, Alaaji Assane, bëgg naa ko wax. Mooy que tey président, comme ni ko sama nattangoo yi njëkk yi ni ñu ko waxee, président dafa mettre ñëpp devant leur responsabilité. Maanaam tey la nit ñi war a gën a mën a toog seen kër bu fekkente ne amuñu li ñuy dox, amul farata. Tey la nit ñi war a gën a saafonte ak mesure barrières yi. Man jàpp naa ni fii ba at mi di jeex, mesure barrières yi dañ ko war a respecté. Ndax démb am na lu mu wax, nee na liñ doon dund nga xamante ne nii mooy ñëpp toog, kenn du génn. Loolu wax naa ko sànq, dund ko 2 weer metti na. Mais boo ko bëggee dund 6 weer, parce que virus bi, Alaaji Assane, bu ñu nax suñu bopp, ah. Man xam nga lu ma gëm mooy que ne virus bi mu ngeeg ñun fii ba décembre. Ñu ngi wax sax septembre, mais man dama ko àpp fii ba décembre. Est-ce que nag mesures yi ñu doon dund nii mën nañ koo dund fii ba décembre? Defe naa ni loolu ku ne xam na ni mënta nekk.
Attanu ko.
Kenn attanu ko.
Dëgg la.
Donc feneen fi nga xam ne tamit man maa ngi koy attirer tuuti attention mooy su ma xarit daaw da wax na ko sànq, mooy surtout élèves yi. Man dama gis ne mesure boobu, bu fekkente ne dem nañu ba 2 juin, tendance bi continuer di yokk. Man su ma sañoon, xale yu ndaw yi duñ jàngi. Ndax xale yu ndaw yi ñoom mënuñoo saafonte ak ay mesures barrières.
Dëgg la.
Mag ñi, man tijji université yi sax, tijji école yu mag yi nga xam ne ñooñu mën ngaa wax ak ñoom. Ñu def li ngay wax. Moo gën a logique. Tey jii nii bu fekkee ne tendance bi wàññeekul, nga tijji génn yóbbu xale yi. Xale yi war a nekk ci ay classes yoo xamante ne nii classe yi day fees.
Dafa bari lim bi.
Di dugg ci ay bus yoo xamante ne nii bus yi day fees. Loolu tamit bëgg naa ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Xool tendance bi di corriger, parce que tamit mbir mi dafa mel ni rek benn oto la nga yore di ko dawal.
Xale yooyu sax la ñu war a gën a sàmm, professeur, parce que ñoom ñi naan ay porteurs sains, buñ ko deful dañuy dellu si ci kër yi wàll seen maam yi ak mag ñi ak ñi feebar, ñu daal di faatu mar de ims.
Non, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, loolu moom dëgg gu wér péng la. Moom démb moom daanaka dafa indi xuloo man sama biir kër. Ndax man tamit sama soxna dafa nekk docteur boo xam ne dafa impliqué wu lool ci xeexu bi nga xam ne moom la ñuy xeex ci kii bi. Démb moom loolu moom ñaan na ma. Même bi muy xëy ci suba sax waxaat na ma ko ni ma vraiment mbirum xale yi Il faut ñu tey ci daal.
Bu xale yi génn.
Waaw, te loolu tamit defe naa ni Lu am solo la.
Am na solo. Maintenant laaj bu mujj bi mooy ci wàllu kër docteur ba tey it, évidemment du lu nit di ñaan, mais est-ce que bu nu sàgganee li OMS doon wax, ñuy mer di xalangu naan dañoo bañ ak yooyu, lim boobu du egsi Afrique bu ñu sàgganee?
Waaw, xam nga Alaaji Assane, OMS moom de toute façon ñoom bu yàgg yàgg la ñu prévoir woon que ni Afrique ay millions de morts ñoo fi am. Man nag dama am benn njort bu rafet ci mbir mi, ndax man wax naa ko ci plateau yu bari, dama ne il faut ñu jàngat benn jàngat bu am solo, mooy virus bi mu duggee ci dëkku tubaab yi, dëkku Europe ak États-Unis ak Chine. Diir bu gàtt ba mu ko fa defee, diir bu gàtt, ñoom dañoo tàmbale wàññi ñuy dee ci ay junni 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 junni. Ñun quand même, quoi qu'on dise, virus bi mu ngi bëgg a yàgg fii. Yàlla suturaal ñu ba nga xam ne li jot a dee sax bari na, waaye nag wax dëgg Yàlla, foo xamee ne dañ fay waxee ay 25 000 morts, 20 000 nit yu faatu.
Dëgg la.
Fu ñuy waxee ay téeméeri junni nit yu faatu. Yow boo fa amee gum 20. War nga xaw a sant Yàlla, d'autant plus que 20 yooyu sax, boo xoolee ba ci biir, ñu ci baree baree bari amoon nañu ay feebar yu dëxañu ci ñoom yoo xamante ne nii. Xëy na donc loolu Yàlla mi ñu suturaal nag ba ñu yegg foofu. Yàlla moom mën nañoo dolli sutura parce que.
Dëgg la, mais il faut exploiter cette avance, bañ ko bañ a naagu. Foofu laay xam nga souvent ak lu ñu Yàlla mën a jàppale jàppale, da nga koy exploiter nag.
Ah non, man loolu laa la wax, ma ne la tey la ñu war a gën a mën a observer les mesures barrières. Maanaam tey ci lañ ko gën a mën a observer. Tey la nit ñi war a gën a mën a toog seen kër. Koo xamante ne nii li ngay dox du saafara.
Dëgg la.
Tey la ñu war a gën a mën a toog suñu kër. Ndaxte effectivement xeex la boo xamante ne nii jeexagul.
Dëgg la.
Ndax mbir mi, ni ma ko jàppee rek mooy dañuy doon xëccoog moom. Mais xam nga booy xëccoo di xëccoo ba sa mbagg di waaj a sumeeku, faaw nag nga bàyyi tuuti sa loxo tuuti. Jéem a ndax dañu toqi.
Ñoo toqi.
Waaw, dañu toqi. Léegi nag toqi boobu noonu nag dafa am neneen nu ñu war a wëree ndomba, maanaam jàngoro bi. Wër ko ndomba mooy lan? Way docteur ñu protéger leen, c'est hyper important. Loolu dama ci insister bu baax a baax a baax. Il est hors de question ñu nekk di lésiner ci yoo xamante ne ni ñoom ñuy payer les pots cassés, parce que ñoom laa ci gën a xalaat. Xale yi tamit ñu protéger leen. C'est hyper important. Parce que man, Alaaji Assane, dama bokk ci nga xam ne xëy na fa laay daanelee. Mooy que gis nga tey ubbi école bi tey dese na doon farata. Xam nga lu tax? Ndax man ñaanuma Yàlla année blanche, wax naa ko fépp fépp, ndax dama nekk ci génération bu am bu xam ñaari année blanche. Bugguma sama ay doom am année blanche, mais dañuy toll foo xamante ne loolu duñ ko mën a bañ a teg sur la table.
Ah oui.
Ndax li tax Jeux olympiques ñu annulé ko mu année blanche. Li tax aji Màkka di année blanche. Moo war a mën a tax tey jii nii école yi, bu fekkente ne dafay sës ba sës, dara dàqul ñu bàyyi ba septembre wala ba octobre ñu tijji. Loolu aussi doon na loo xam ne nag loolu man sama xalaatu bopp
Dëgg la. Bien sûr, xalaat bu rafet la sax. Bu rafet la sax. Amu fi lu jàmp luy tax ñuy naan xër gune yi ci biti. Voilà, amuñu sax moyen bu boobaa ñoom duñu surveiller suñu doom yi. Ndax amuñu moyen dans toutes les écoles, surtout primaire ak classe yi nga xam ne dafay fees dell. Ñu may gët ñëpp am mënuñu ko. Loolu tam dafa baax ñu waxante dëgg.
Waaw, loolu tamit moom faaw ma wax ko ndax tamit Yàlla dëgg la bëgg daal.
Maa la ko wax, maa la ko wax. Jërëjëf Bamba. Waaw, sëñ Bamba wuyu na turoo moom. Waaw, dëgg moom boo ko waxul rek wax safaan. Professeur Bamba Kane, ñu koy gërëm. Jeexale ak professeur Makhtar Camara. Allo docteur, di ñaan sekkee nag ngeen yi war a woote ñu bàyyi. Xam naa gars yi commentaires yi, contribution yi, ku ci ne am nga envie def ko, mais comme question réponse la, ndax ñu mën a yeewi sunu professeurs yi ñu dellu ñoom it ci liggéey bi. Professeur Camara, maa ngi lay nuyu baax.
Waaw, maa lay fay bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf ci ànd beeg ñun. Amuloo benn commentaire ci mesure démb yi?
Wax xanaa commentaire rek comme ni ko sama naataango yi defee rek. Donc pour dire daal que mbir bi daal, donte wàññi nañu yenn restrictions yi. Askan dañu war a comprendre ne tey dañu war a gën a fagaru. Bu doon moytu benn, na moytu ñaar. Ndax risque bi tey la gën a yokk. Waaw, loolu il faut ñu xam ko. Ku doon moytu benn, na gën a moytu. Vraiment daal loolu laay ñaan askan bi daal. Ñu comprendre ni.
Am na solo.
Yaatal nañ mbir bi rek te dañu war a bàyyi ko.
Dëgg la.
Waaw, di aussi mbirum école bi aussi, jàngu école yi ak université yi, loolu laa bëgg insister. Man université dama jàpp ni si maanaam ñi jiite université fi ñu jëm du arrangé étudiants yi bëri. Parce que dañu bëgg a instaurer maanaam jàngum distance. Te pour nga def jàngum distance, il faut nga amee jumtukaay. Jumtukaayu xarala.
Dëgg la.
Ordinateur, internet. Te bi mbir bi xewee dañ leen tax. Di nga tax étudiants yi nañ ñibbi.
Génne campus yi waay.
Génn campus. Nañ ñibbi. Ñu bëri dañ ñibbi si village. Googu xam ni vraiment ñooñu jokkoonte internet yombul si ñoom. Étudiants yi bëri amuñu ordinateur. Donte am nañu ay téléphone portable yu mën a connecté wu. Mais jàng si téléphone portable ak jàng si ordinateur bokkul.
Dëgg la.
Bokkul. Man daal foofu daal lay xool ne bu ñu bañ a porter préjudice yenn étudiants yi. Ñoo fi ëpp sax d'ailleurs.
Très bien.
Xool liggéey kaw yi.
Léegi souvent docteurs yi bu ñuy wax dañ ne à part màgget yi, ñi amee jàngoro yi chronique yi, ñoom ñoo gën a exposé. Est-ce que entreprise yi, parce que liggéey bi moom mënut a dakk, est-ce que ñi amee jàngoro chronique yi mënuñ leen a recenser ci entreprise yëpp ñu toog Ba ab diir loolu.
Waaw, loolu xaal bu rafet la, wax dëgg Yàlla.
Waaw, seen médecin jox leen kayit yi war ñu dem ñu toog.
Xanaa ñu def ko si sutura.
Waaw.
Parce que ñenn ñi aussi dañu bëgg seen feebar ñu koy siiwal.
Mais bien sûr, bien sûr.
Waaw, loolu médecin d'entreprise bi, bu fekkee am na si yenn entreprise yi.
Mu nga indi sa kayit rek, waaw, nga dem toog.
Sutura, def ay suggestion borom këru entreprise yooyu. Ñu def ko.
Dëgg.
Ma yeggali rek ci xale yi rapidement. Xale yi tout tànke yi. Man sama jabar bi depuis ñu confiné ba léegi dafa ne ma daal xale yi seetlu nañ xale yi gëj nañu feebar. Dañu doon faral di am ay problème mu socc. Ay problème mu angine. Mu ne ma daal confinement yi daal dafa mel ni daal am na si baax. Booy xool wàllante feebar dafa yomb trop ci xale.
Dëgg la.
Xale yu ndaw. Wax ma sax ñu jëlee feebar sa fi ñu liggéeyee, mais seen bopp jom ñu wàllante seen bopp dafa yomb lool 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 lool.
Mbedd mi.
Donc loolu jar a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Surtout xale yi ñu war a reprendre ñu def CM2.
Dëgg la. C'est important.
Ñu si bëri ba léegi ñu ngi seen def seen vaccination, ñenn ñi seen vaccination matul. Mais de façon générale ñoom ñu wàllante seen biir dafa yomb lool.
Dëgg la.
Loolu daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Am na solo, am na solo. Yooyu yëpp dafay gën a leeral gis-gisu ñiy dogal. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah. Waaw, Alaaji.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di la féliciter.
Jërëjëf waay.
Rafetlu sa taxawaayu si RFM ak si réew mi yëpp, Assane.
Jërëjëf ka.
Si rafetlu taxawaay nag, Assane, scientifique bi. Xam ne vraiment am nañu jéego bi ñu def si Sénégal te aussi, Assane. Vraiment maa ngi rafetlu discours njiitu réew mi. Vraiment loolu mooy discours kilifa. Mooy discours responsable. Te Assane, gis nga Assane.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañuy dëgër bopp di nee ne dañuy nekk ci juma yi, képp ki nga xam ne yow dangaa dee fi nga nekk sénégalais. Ñoom ñoo nekk responsabilité bi, Assane. Yàlla moo tabax juma am. Indi feebaram. Restez où, restez chez vous. Sauvez les vies, Assane. Te aussi Assane.
Dëgg la de.
Yéen vraiment wax ngeen li ngeen di war a wax. Scientifique yi wax nañ li ñu war a wax. Te ñaanuñ suñu borom saa yu hôpital yi amee fi ay 2000 nit, ay 3000 nit.
Waaw, du yomb waay, du yomb.
Te ñoom ñooy responsabilité, Assane.
Dëgg la.
Ñun ñu xam ne pays États-Unis, France mënuñ ko dekk. Yow ñun pays yi nga xam ne amuñu dara, Assane, nee ni ay wax bi bari nii. Vraiment Assane, maa ngi rafetlu sa taxawaay di leen ñaanal.
Jërëjëf Alaaji, jërëjëf, jërëjëf. On a compris, nañ moytu hôpital yi fees ndax bu boobaa du yomb ci ñun. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, Boubacar.
Di kontaan si vraiment liggéey bu rafet bi.
Jërëjëf.
Di wax it président Macky Sall nga xamante ne tey jii vraiment moo ngi ànd ak askanam, yërëmoo askanam tamit, di liggéeyandoo ak dégg-dégg si askanam. Ndax tey jii feebar bi tolloon na foo xamante ne tey jii amoon na lu nga xamante ne Sénégal yëpp ñëpp a taxaw pour xeex pour feebar bi génn. Gaa def nañu quelques mois, tey jii ñëw na tamit am lu mu wàññi tuuti pour Sénégalais yi, ñenn ñi xaw a dellu seen activité, mais taxul que ne population bi aussi tamit nañu am benn taxawaay. Feebar bi mbas si biir réew mi, dégg naa oustaz yi nee nañ lii balaa la bu wàcc ci biir réew, mais lu si bëri day sanctionné population bi, parce que nit ñi dañaa war a xam ne que tey ji ku ci nekk war ngaa jox sa morom cër. Nañu respecté nit ñi seen kaddu te jox ko cër. Te di bàyyi di ŋàññi doomu aadama, parce que liggéey si biir réew, nekk di liggéey si biir réew, nekk di taxawal askan bi ndax Sénégal jëm kanam, ñi nekk di la jox ay baat yu ñaaw, taxaw ay télévision di la di wax ay baat wala di dem si internet bi di ŋàññi ay doomu aadama, di leen weer ci ay ëtt, nekkul loo xamante ne lu rafet.
Dëgg la, jërëjëf Boubacar, jërëjëf. Désolé Boubacar, professeur Camara mu ngi xaar. 88 628 14 14, ñu koy gërëm bu baax vraiment, di leen ñaan. Waaw, parce que xam nga professeurs yi dañuy dellu nag ci liggéey bi, moo tax ca dañu ko nangul 2 weer a ngile. Wax dëgg Yàlla, maa ngi jéglu bu baax sama soppe, sama xarit Boubacar Diarra. C'est pas facile hein. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Sëñ bi, na ngeen def, sëñ Assane?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar, yaa ngi Yàlla nangu ziar. Ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay ci affaire bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan Yàlla mu yokk ñu. Mais li ma bëgg wax rek mooy mesures yi am na solo. Mais aussi accompagnement bi mooy nit ñi taxaw def li ñu war a def.
Parce que lieu de culte yi dañ fa war a dellu, parce que feebar bi, xam nga problème mooy lan? Dañ ci di génnee Yàlla. Te mbir la moo xam ne Yàlla moo ko indi, te dëkk su bëree bàkkaar, Yàlla dafay wàcc ay balaa. Te balaa li koy dindi mooy tuub. Te nit ñi mën ñu tuubee fenn fu dul si néegu Yàlla yi. Mën nañ ko organiser parce que diine l'islam diine bu sain, bu set.
Dëgg la.
Boo xam ne balaa ngay julli danaan na nga jàpp. Boo waree sangu mu ne la nga sangu. Te nee na booy dem jàkk na nga jël li gën a rafet ci say yére nga sol ko, li gën a set. Kooku buñ ko toppee du ñu am benn problème.
Dëgg la.
C'est-à-dire nañ ko organiser. Imaam yi aussi, li amul kenn ku leen gën a responsable. Amul. Ay responsable lañ te jël nañ seen responsabilité.
D'accord.
Te gis nga pression bi, état bi mënu ko woon continuer parce que bu ko deful woon nit ñi dañ ko def. Te da nga xam ne foofu rek la mbir yi nekk. Solution bi Yàlla rek moo ko yore.
Dëgg la.
Te nañ yorewu ko.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Mais nag ñu gën a góorgóorlu yaraat suñu bopp. Mbir mi dafa am lu mu indi. Dafa am fu mu war a yóbbu. Buñ fi jógee, comportement yi ñu yoroon yëpp dañ ko war a changer. Ñu yaraat suñu bopp. Kenn du wax ñu yar nit, nit kenn du ko yar, nit mooy yar boppam.
Dëgg la, dëgg la.
Nañu jéem a góorgóorlu yaraat suñu bopp.
Am na solo.
Xam ne suñu diine l'islam dafa am lu mu ñu jàngal. Ñu jàpp loolu. Ñaareel bi itam mooy ñu bàyyi xel Yàlla, parce que Macky Sall bi muy woote fii woo na ñëpp. Mais gisoo mu woo benn imam yi, woowul kenn. Bu woowoon grand serigne de Dakar rek, imaamu Dakar rek doyoon na. Comprendre nga? Woo na rappeurs yi, woo na ñëpp. Lo solution dëkk dañ koy waxtaanee, des koy waxtaanee.
Dëgg la.
Te l'islam moo am solution pour defar adduna bi, amul keneen ku ko am. Kon nañ dellu ci Yàlla te tuub.
Dëgg la.
Dégg nga wax bi? Ñaan Yàlla mu jëlee fi mbir mi, moom rek moo ko fi mën a jëlee, amul keneen.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla nangu ñaan yëpp. Professeur, responsabilité individuelle junj na ko moom sëñ bi ci ay kàddoom. Nañu gën a góorgóorlu ginnaaw ñaan yi, parce que am na solo ñu tuub d'abord, parce que nit moom boo tuubee ba set ci bàkkaar rek, lu ne jombatu la, mën na ubbi bunt yëpp. Mu des maintenant taxawaay individuel ku nekk ci ñun. Yéen docteurs yi, est-ce que am ngeen ci espoir ci nit ñi seen responsabilité individuelle?
Wax dëgg Yàlla, foofu nag foofu la ji fi jaaxle gi nekk quoi. Waaw, am na amaana. Ñenn ñu am vraiment responsable, am responsable daal. Xam ni vraiment ñu ngi topp li ngeen digal. Mais booy xool ba léegi daal, man li ma gis gum, dëgg Yàlla nag, Yàlla mooy tax may wax ah. Li ma gis gum, dama jàpp ni ñëpp ci askan bi responsabilité boobu dafa wadeguñ ko. Loolu nag liggéey bu ñu war a def bu baax a baax la.
Dëgg la.
Loolu bu amul rek, safaan mooy am.
Comme ñu kon ni sensibilisation bi.
Man daal loolu mooy sama gis-gis.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla.
Mesures yi.
Askan bi moo si war a jouer moo si war a jouer rôle bu am solo. Rôle boobu bu amul rek, mesures yi ñu jëlee day nax saay.
Dëgg la. Waroon nañ ko gën a gunge ak professeur Bamba Kane junj na ko sànq, yokk moyen kër docteur, waaye yokk place yi, yokk respirateurs yi sax, pourquoi pas di gën a ñaaw njort, ndax boo féexalee nit ñi nii mën ngaa ñaaw njort ca weneen wàll way de daal di koy waajal.
Non, loolu moom dëgg la moom, loolu moom dëgg la vraiment. Jumtukaay yi war nañ ko yokk. Ba pare aussi gën a ñaax askan wi. Je pense que c'est l'occasion.
Dëgg la.
Que sunu njiit yi ñaan bu baax njiitu jàngu yi, njiitu diine yi, njiitu jàkk yi, gën a ñaax askan Xëy na ñoom seen baat toll na fa sori, ñun moom vraiment suñu baat dafa tuuti, kenn dégguñu.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais ñoom xëy na bu ñu waxee ñu bëri nag mbirum communication nag ay ñi loolu nag, ah, gouvernement moo leen war a gunge mbirum communication.
Dëgg la.
Parce que nit ku nekk aussi loo jàng. Loo jàngul doo ko tari, wax dëgg Yàlla.
Loo jàngul doo ko tari de.
Donc war nañuy accompagner njiitu diine yi, nan lañu mën a communiquer pour gën a askan bi gën a mën dégg.
Dëgg la.
Yaakaar naa loolu suñ ko defee nañ ci am jeexital bu baax daal.
Incha Allah. Ñu xool téléphone bi, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Alaaji.
Waa kooku?
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi
Man la Alaaji, maa ngi woote ci Tugal quoi.
Ah kay, bisimilah.
Dama doon laaj, avant tout maa leen di remercier, di leen sant bu baax.
Jërëjëf El Hadj.
Di rafetlu seen taxawaay aussi.
Jërëjëf.
Dama doon laaj professeur par rapport ak mesures yu gouvernement bi jël. Est-ce que ñoom anticiper woon nañ affaire yi, mesures yi? Est-ce que aussi am nañ aussi ay moyens yoo xamante ni Yàlla tere bu yëf yi gën a aggravé, donc ñoom dinañ mën def face ak situation bi quoi.
Dëgg la.
Voilà. Donc Moyen matériel et moyen aussi physique quoi.
Am na solo. Ouais, très bien. Merci El Hadj.
Merci beaucoup, bonne journée.
Merci, merci beaucoup, merci encore une fois. Professeur, ci wàllu anticipation bi concernant ces mesures là, ndax lu ngeen seenu woon la? Beneen bi mooy wàllu moyens yi, bu yëf yi garaaw woon, est-ce que am nañ moyen faj nit ñi ak sauver nit ñi?
Bu baax,
Mosuma na xuus bu baax, wax dëgg Yàlla. Mais li ma constaté mooy si mbirum hôpitaux yi, mbirum waa kër docteur yi, ba tey ji may wax, jumtukaay yi matul. Wax ma ne amul de, mais matul. Des na lu bëri. Moo tax nag ñu ñaar sunu njiit yi ñu gën a suuxat waa kër docteur, jox leen ay jumtukaay yu doy, parce que li gën a wóor mooy cas yi day yokk moom, incha Allah. C'est normal. Yegg buñ ci bi day yokk. Ba keroog ñu yegg si pic bi.
Dëgg.
Donc jumtukaay yi xam naa ñu ngi si sax, xëy na yëpp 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 matagul. Ñu ngi si, ñu gën a góorgóor rek si loolu, yokk jumtukaay, yokk aussi ñi fay liggéey.
Dëgg la.
Étudiants yi nekk def médecine ba nekk sixième année, wala yenn pharmaciens yi def biologie, wala ñeneen ñi ba nekk cinquième année. Ñooñu war nañ mën a signer ay contrat, même bu dee ay contrat yi gàtt sax. Xam naa gisoon naa temps yi passé ay appel à candidature, ay contrat au 6 mois. Xam nga ndax loolu c'était dans ce cadre là ou pas. Ñooñu mën na leen jël vraiment pour renforcer équipe médicale.
Maintenant ñu yokk tam moytu gi, parce que gis nañu ba ci réew yu kàttanu yi ni ñu débordé ci seen hôpital yi, te ñooñu ay dañoo am koom-koom yu am doole. Donc ñun lu ñu gën a moytu, gën a néew ci lim bi dem kër docteur rek, mu gënati pour les soignants.
Tout à fait.
Waaw.
Tout à fait.
Ñu gën a moytu.
Man daal mais vraiment ñu ngi si.
Oui.
Effort yaa ngi ci, mais tey def na.
Waaw, man daal je pense que l'heure est grave. Na ko ku ne ni xam ne na ku ne mel ni kuy daw balu fital, maanaam xam ni yow boo génnee ci mbedd mi rek balle perdue mun na la dal, waaw.
Comme ni nga waxee sànq rek, El Hadj Assane, boo xoolee fu mu nekk nii, am nañu doom, am na ñu am doom jàngoro ji, pourtant yóbbuñu leen kër docteur. Lan moo waral loolu?
Dëgg la. Parce que Amuñu espace.
wax sànq de. Waaw. Donc loolu nag vraiment war na doy xel.
Amuñu kàttanu faj nit ñi de. Bu yeboo rek ñun tam ñu jéem a gën a góorgóorlu, gën a daw ba Yàlla ñëw. Ñu jeexale ak peut-être éventuellement bu dee am na ku ci nekk, dernier auditeur Ablaye, sinon ah kon professeur Camara, ñu ngi lay gërëm. Am na ku ma waxoon benn laajoon de ci wàllu corona gi ci mala yi. Ah ok, am na. Waaw, sëñ bi.
Waaw, El Hadj Assane, Medoune, l'homme de Thiadiaye.
Medoune, ñu ngi lay ziar waay.
Ça va, naka yite yi?
Sant Yàlla bu wér.
Waaw, amoon nañ ñaari question rek pour professeur Mactar Camara.
Waaw.
Waaw, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci leeral yi muy def chaque suba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Benn bi moo nekkoon, est-ce que tamit population bi nekkuñu ci risque, maanaam ci jamono korité bii di ñëw, julli korité bi? Tey benn waay dina am autorisation jóge Dakar dem julli ji Caajaay. Est-ce que wóorul kooku tamit? Xamul ndax mu ngeeg jàngoro bi, mën na ko yóbbu foofu comme ci beneen dëkk, comme ci beneen dëkk. Waaw, deuxième question bi mooy tey coronavirus bi ñuy wax, est-ce que nekkul tamit jàngoro boo xamante ne nii dafay ñëw installé wu comme ni fi sibiru xam nga sibiru am na ay temps jaaxaloon ñu ñëpp ba ñëpp tiit ko. Tey nag sibiru moom jaaxalatuñu. Ah, sida aussi nekkoon na fi.
Dëgg la.
Tey jaaxalatul kenn, donte mu ngi rey. Mais est-ce que tey tamit coronavirus du ñëw am kër comme ni sibiru amee kër, am kër comme ni sida amee kër, toog fi tamit, ñu continuer di dund ak moom comme ni ko président waxee démb, apprendre à vivre avec le virus? Est-ce que tamit corona bi du ñëw installé wu? Ma koy laaj docteur Mactar Camara, mu installé wu ne fi tamit ba ila abat.
Très bien.
Waaw, comme ni fi sibiru newee, comme sibiru moom ñu ngi koy xeex boobu ba léegi te jógu fi. Sida ñu ngi koy xeex boobu ba léegi te jógu fi. Est-ce que tamit du demee noonu ci coronavirus bi?
Merci Medoune, on a compris. Day ragal mu doon une grippe saisonnière. Professeur, ci bu njëkk bi ci wàllu risque yi ak kori gi ñëw mu nekk dem beeg dikk bi entre régions.
Waaw, mu la mooy risque yi dafa gën a yokk moom, wax dëgg Yàlla. Mais li ñu war def rek mooy organisation bu am solo. Ku nekk def li nga war def.
Dëgg la.
Muy autorités yi sanitaires yi, muy autorité ministère intérieur yi, ñuy déplacé, ñu organiser déplacement boobu. Fi déplacé wu, bu ñu demee balaa ñuy jaxasoo askan bi, ñu leen càmbar. Man li may sama sago sax, bu ñu bàyyi ba ñu naan ëllëg la korité ñuy doog a déplacé wu. Sama sago dañu naan ñi bëgg a dem nañu manifesté wu, comme ça ñu organiser ko. Bu ñu ko organiser, ñu ber leen après ay fan di leen xool.
Mais Ma signalé ni ubbeegunu sax de, moom mooy wax kori gi rek, mais autorisation yi moom.
balaa ñuy dellu seen waa kër.
Ba tey tëj gi ñeel diwaan yi, c'est de rigueur ah.
Fa laaj organisation bu am solo.
Waaw, ñu leeral ko.
Ak suivi.
Ouais. Installation maladie bi nag muy tiit moom mu doon faf luy ñëw ak ñëwaat.
Dañuy am suñu njort bu rafet mooy dafa jóge, incha Allah. Ñu loolu ñu jàpp. Parce que booy xool ay magam bu mel ni SARS bi amoon 2002 2003. Boobu jógee na fi. Bu ñu xoolee aussi MERS, boobu aussi jógee na fi, bi amoon 2012.
Mais pour mu jógee fi nag, il faut que askan jàpp.
Dëgg la.
Askan bi, tant que mu ngi am comportement boo xam ne kii am na ndax waa kër docteur seen ndigal. Ci lay continuer di fi des.
Dëgg la, dëgg la, malheureusement.
Mais daal njort nañ, am na njort nañ bu rafet vraiment que nit yi gën a góorgóorlu, jàppale état bi, jàppale vraiment système de santé bi ba mbas bi jóge fi.
Am na solo.
Moom njort am na njort bu rafet daal, wax dëgg Yàlla.
Am na ku yóbbante laaja bataaxal corona geek mandarga yi muy def ci mala yi ak risques yi ñu am ci bu nu lekkee ndawal ak yooyu mala. Est-ce que mënees na ko ràññeetle mandarga yi, on peut vraiment détecter ça ci au niveau des animaux?
Bon, loolu nag il faut que suñu mbokk vétérinaire yi bam si quoi. Question boobu.
Dëgg la.
Mais li gën a leer ba leer mooy képp kuy jege mala war ngay moytu, parce que bëri na ay feebar yu bëri yoo xam ne si mala la jógee. Même bu dee mala yi sax yi nekk ak omay xar ak ay bëy ak mag wala ñii naaw. Volaille bi. Donc képp kuy nekk si mala da nga nekk à risque. Booy xool sax même vétérinaire si ñoom, chaque fois dañu nekk si ay à risque. Ñoom dañu war di vacciner wu tout le temps si yenn maladie xam ne si rabu àll yi la jógee.
Am na solo.
Li gën a wóor rek mooy mala yooyu te kenn mbirum lekk yàpp mala bi la, buñ ko toggee togg mu war mu waree, risque amu si. Waaw, mais dañ koy togg moom.
Ni mu waree mooy ñu bàyyi mu ñor xomm.
Nañu xam, mais booy xool virus bi. Virus bi daal, booy xool 60 degré, 30 minute rek rey na ko. Xam nga loolu dana xel.
Dëgg la.
Ndox bu bax rek, ndox bu bax mooy 100 degré. Léegi Afrique ni ñu toggee, gis nga ñu toggee.
Dëgg la.
Suñu jigéen ñi. Donc man côté boobu am si benn may tiit.
Dëgg la, alhamdulilah.
Li may tiit rek mooy ñam yoo xam ne kenn mënu ko togg. Fa lay tiitee.
Dëgg la.
Mais aussi ñi nekk ci sàmmkat yi, tout ça, ñooñu nañ leen càmbar aussi. Nañ waxuma feebar bi de. Waxuma feebar bi, mais yeneen feebar yi. Jërë bàyyi xel nañu.
Ñuy vacciné woog yooyu di xool seen yaram. Ñoom El Hadj Malick Kaag yooyu. Jërëjëf professeur Camara.
Ok, jaajëf.
Ñu yendoog jàmm, jërëjëf professeur Makhtar Camara, ñu koy gërëm bu baax, professeur Bamba Kane naka noonu, professeur Daouda Ndiaye également ak docteur Aloyse Waly Diouf. Ñoom ñëpp ku ca ne di kilifa fa nga ne, waaye it may ñu aslëf ci say yitte rek ngir daal di wecc konteeg askan wi, ñu gën a dolli konte rek, gën a laabirante xam-xam beeg yooyu, waaye ngir gën a moytu. Encore une fois ñuy woowaat ñëpp ci gën a moytu gi, ci it ñu gën a ful ay yooni yoon ñaan yeeg tàllal loxo gi sunu Borom subhaanahu wa taala mu muccal ñu ci jàngoro ji, mu gaaw jóge ci réew mi ba nga xamante ni nit ñi daañu dellu ci activités yi. Ndax li waral yi doxalin yëpp mooy naam jàngoro ji faate la, ndax di dëkkandoo ak un tueur d'abord, boo demee ba wax ko mooy ñàkk nga pexe. Ça veut dire que aussi nit ñi faaw ñu génn am lu nu daal di for yóbbu ca kër ga ndax suturlu ak njaboot yi. Kon mënees na boole yëpp, waaye dafa laaj moytu gu am solo. Foofu nañ ci gën a góorgóorlu. Ma koy di fàttali sama bopp, di leen ko fàttali mbokk yi, ñuy nangu tere yi, ñuy nangu tegtal yi, vraiment nangu ndigal, waaw, am kilifa. Ndax ñun wolof sax ñu wax nit bu amul kilifa bu moytuwul rek jinne yi këf ko. Nañ am kilifa, ci kilifa yi jàmm rek la ñu bëggal. Kilifa yëpp nag, moo xam kër docteur, moo xam politique, moo xam diine gi, xëy na seen njort la ñuy waxee. Manees na nag contre wax ja léeg-léeg ci wàllu argument, bu ko defee ñu wecci konte mu doon débat bu sell, waaw. Mais moytu ci yenn débat yoo xam ne non seulement du lu sain, mais day yàq rek, day yàq ci réew mi. Bu yàqoo it ñëpp la yàqul. Maa ngi ziar bu baax muy déglu Alhuda, émission la bu jaar RTS ngoon gu ne. Imam Idrissa Gueye da koy wax, bu ku ne defaree fa nga ne, réew mépp defaru. Ablaye, baleel foofu nga toog rek, ma bale fii, bu yàggee studio yu set wicc. Na ku ne defar fa nga nekkee, waaw, da ngay defar ba pare, waaw. Waaye boo xëyee yor sa internet ci Facebook, yaa dàq critiquer ci yow, benn brique tegoo ko pour réew mi taxaw. Da ngay bale fa nga ne, fépp ba defaru, fépp set. Ñu yendu ak jàmm.
Publicité sur RFM.
GB Food ànd sargal cafka yi bàyyeekoo fii.